Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Ayib Daffé, di njiital groupe parlementaire bi ñu dippee Pastef, moom ak yeneen député Pastef yu daal di nekk biir Assemblée nationale, ànd nañ daal di amal akub jéego jëmale ko ci candidature premier ministre bii di Ousmane Sonko ci élection présidentielle yu nama daal di amal ci réewu Sénégal ci atum 2029. Si li ni mel, kii di Ayib Daffé, ginnaaw ba mu àndeek député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef te ñuy Ismaïla Wane, Abbas Fall, Fatou Dione ak Saliou Ndione, ñooñee dañoo àndoon daal di dugal le 2 février ak projet de loi ngir ñu daal di modifier waat loi numéro 2021/31 bu 23 juillet 2021. Loi boobee nag nga xam ne ci code électoral bi la daal di concerné, njëkkoon nañ ko daal di modifier ci réewu Sénégal ci atum 2024 bi ñu daal di génn, ngir daal di permettre kii di Khalifa Sall ak Karim Wade ngir ñaar ñooñee mën a daal di bokkaat ci élection yi, waaye tamit ngir mënoon a daal di écarter kii di Ousmane Sonko ngir bu mu daal di bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn. Li ni mel nag la waa député waa parti bi di Pastef ci njiitalu kii di Ayib Daffé bëgg a daal di modifier waat ba premier ministre bii di Ousmane Sonko mën a daal di bokk ci élection présidentielle 2029 yi nama daal di amal ci réewu Sénégal. Te si li ni mel, ñooñee fu ñu nama daal di jaar moom mooy modification L29 ak L30 bi nga xam ne moom moo génne woon kii di Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2024 yi ñu daan amal ci réewu Sénégal. Te loi boobee, bu fekkee ne voté nañ ko biir Assemblée nationale ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy promulguer, kon kii di Ousmane Sonko dootul amati benn contrainte judiciaire daal di koy jëmale ci candidature am ci élection présidentielle 2029 yi ñu nama daal di amal. Si li ni mel, lu mat a daal di jàpp rek moom mooy que ne avocat wu Ousmane Sonko yi daal di nañuy sàkku ngir ñu ibbiwaat procès bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante seen client bii di Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang. Te si li ni mel, même bu fekkee ne waa ministère de la Justice ñoom nangu nañ ngir ñu daal di réviser procès boobee, li ni mel ba ci cappaandaw ga waa Cour suprême mi nga xam ne actuellement ñoom ñoo war a daal di joxe seen dogal, bu leen neexee ñu génn daal di wax que ne procès boobee kenn dootu ko daal di réviser ci réewu Sénégal. Te condamnation définitive boobee ñu daal di teg ci ndodd kii di Ousmane Sonko mën naa daal di nekk aku fardeau, maanaam loo xam ne mën naa daal di sabab kii di Ousmane Sonko, waa opposition bi daal di taxaw ne mënta daal di bokk ci élection présidentielle 2029 yu na ma daal di amal ci réewu Sénégal. Waaye nag si li ni mel, bu fekkee ne dañoo daal di modifier article L29 ak article 30, loolee day daal di teg que ne kii di Ousmane Sonko, mu neex mu naqari, day daal di bokk ci élection yooyee. Ndax buñ modifier article L29 ak article 30, loolee day daal di firndeel que ne aku politicien, même bu fekkee ne dafa daal di am akub condamnation définitive, te condamnation définitive boobee daal di nekk akub délit, li ni mel du ko tere mu daal di bokk ci élection ci réewu Sénégal. Te ñëpp daal di nañuy xam que ne coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang akub délit la, ndax diffamation la. Waaye nag article yooyee buñ ko modifié, loolee du daal di tere akub politicien bu fekkee ne crime la daal di amal, loolee dina ko daal di tere mu daal di bokk ci élection ci réewu Sénégal ci lu tolloog 5 at. Comme kaawu Barthélémy Dias bi ak kii di Ndiaga Diouf, ndax si li ni mel kii di Barthélémy Dias crime lañ ko ci daal di toppee, di ko toppee pour meurtre, daal di ko jëmale ci coow loolee.